Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi ni seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanim TV, ci seen émission bi ñuy wax Minbarul Ulama. Tey ñu dalal ci Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la siyaaree di la ndokkeel bu baax baax, tey ñu doon sa gan, ñu di féetewoo ay laaj, féete nga féetewoo suñuy tontu. Xanaa ñu jox la nga nuyoo, ñu tàmbali waxtaan wi, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Saliou, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ci ànd gi ñu nar a ànd waxtaan wi, incha Allah, ngir leeral. Noppi nañ ngir, incha Allah, ngir loo ñu laaj rek luñ ci xam, suñ kemtilaay kàttan, suñ aqulaay taala, ñu wax ko te jublu ci rek defar lépp loo xam ne daal njuumte dugg na ci wala njuumte lay doon. Lépp loo xam ne dugg na ci lu demewut noonu, njuumte lay doon, waaye sunu yéene mooy lépp luy defar, incha Allah, loolu lañ fas yéene wax. Jërëjëf.
Mbokk yi, jërëjëf. Kon Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou tey moo doon suñu gan, ñu féetewoo seeni laaj, mu féetewoo suñuy tontu. Serigne bi, xanaa ñu bàyyi la, ku bëggoon a xam kan mooy Serigne Cheikh Fatma, fu mu jaar ci njàng ak ci yooyu.
Waaw, sëñ Saliou, xam naa ci tënk rek man mën naa la ci wax tuuti. Yàlla dafa dogal man Ndakaaru laa gane àdduna, sama wayjuru jigéen dëkk fa, waaye daanaka mën naa ne bi ma amee, bi ma ferem soow rek lañ ma indi Touba, ci kër maam Binta Jaxate, ci sama maam joo xam ne ñu ngi ko doon wax soxna Xadiloo. Soxna Xadiloo nekk doomi ndey soxna maam Binta Jaxate, nga xam ne ñoo dëkkoon tey ji fii ci kër Serigne Isaaqa Bachir, moo doonoon kër maam Binta Jaxate. Ni ngeen ko xamee, maam Binta mooy wayjuru sëñ Moustapha Bassirou ak sëñ Muntaxa mi ak sëñ Ishaq ak soxna Fatima. Bi ma kon ferem soo rek la ma sëñ bi jox sama maam jooju di soxna Xatiloo ci kër soxna maam Binta Jaxate, nga xam ne fa laa nekk ba ni ma demee daara. Kon daanaka mën naa ne at yu njëkk yooyu moom, su weesoo 2 at yi ma nekk soowu Ndakaaru, at yi ci topp yëpp maa ngi ko yaroo fii ci Touba ba ni may demee daara. Bi may dem daara itam, Bustaan laa demee daara alxuraan. Bustaan di dëkk boo xam ne sëñ Moustapha Bassirou, mën naa ne sëñ Bassirou ko sañc, sëñ Moustapha féete fa, ndax bokk ci suufu sëñ Bassirou ji ci tiib. Kon Bustaan fa la ni sëñ Abdou Hakim féetewoo Nasru, sëñ Mountakha féetewoo Mbul, sëñ Moustapha Bassirou Bustaan moom la féetewoo ci wàllu wetu tiib. Foofu laa dale alxuraan ci loxoy sëñ Modou Xayri Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate, moo ma dalal alxuraan. Ba ma fa jógee itam, noppi ci alxuraan ji, dem Poroxaan. Poroxaan laa jànge primaire. Yàlla dafa dogal nag arab laa njëkk a jàng ba am certificat shahada ibtidaaya, moom laa njëkk a am ci 4 at ci loxoy sëñ Maxtaar Diop mu sëñ Mat Lamine Diop Dagana. Moo ma jàngal arab 4 at ak yeneen bokk ba ni ñu amee certificat d'études primaires ci arab. Soo ko nag dugg école française foofu ci Poroxaan ba tey, école primaire ba fa nekk fa lañ duggee école moom it ci 4 at. Yàlla dogal ñu mën a am certificat élémentaire ak itam entrée en sixième. Jóge fa dem Thiès, lycée El Hadji Malick Sy, fa lañ amee baccalauréat ci série scientifique. À l'époque C lañ ko doon wax, waaye mooy S1 fii ñu toll nii. Bañ fa jógee, bi ñu amee baccalauréat boobu itam, ñu dem université Gaston Berger 1990 bi mu ubbee rek. Université Gaston Berger bu Ndar bi mu ubbee rek, bokk nañ ci 600 ya fa njëkk a dugg, nekkoon ci UFR, muy faculté mathématique appliquée ak informatique. Foofu lañ nekkoon. Mary Teuw Niane mii nekkoon ministre de l'enseignement supérieur Te ngeen xam ko ci wàllu politique. Daanaka moo nekkoon suñ principal professeur de mathématique. Daanaka lu mat 3 at yor nañu ko ci wàllu mathématique, ay matières, ak yeneen professeurs yu xarañ ñooñu doon jàngal mathématique appliquée, informatique, ba nga xamante ne ci lañ amee dëkk. Ensuite ñu am licence en informatique, ndax biñ demee licence dañoo spécialisé wu ci informatique. Fa lañ amee licence ak maîtrise en informatique. Kon loolu daal mooy njàng mi ci côté boobu. Dëgg la nag, defaat nañ ay formation, certification ak yeneen ci wàllu matière boobu muy informatique. Yàlla dogal na nag am na fuñ jaar ci wàllu liggéey. Li ci gën a yàgg mooy Shell Sénégal, nga xam ne société pétrole la bu nekk Sénégal. Nekkoon nañ fa lu mat 10 at di fa liggéey ci wàllu service informatique bi. Te Yàlla dogal na 7 at yi yëpp yi ma fa nekk, 10 at yi ma fa nekk, juróom-ñaar yëpp maa jiite woon service boobu, service informatique bu Shell Sénégal. Loolu daal mooy yëngutu bi. Bañ fa jógee itam nag, Yàlla dafa dogal sëñ Moustapha Bassirou sunu wayjur yitte woo woon lool itam wàllu sunu ndono, nuñ ko sàmmee ci wàllu nekk ñoo xam ne dañuy toppatoo taalibe yi nekk ci seen wet. Moo tax mu bi mu tabaxee jumaa fële ci këram gee ci Géejawaay, mu tabax fa jumaa ci 1999 defe naa, la ñu digal ñu fay jiite ajjuma. Kon foofu boobu ba léegi, kon 20 at ak nangam mu ngi nii, ñoo fay imaam ratib foofu ci jumaa yi, Masjid Al Abrar lañ koy wooye, nga xam ne sëñ Moustapha Abdou Khader moo ko ubbi woon ci jamono sëñ Moustapha Bassirou. Boobu ba léegi ñoo koy jiite. Kon nekk imaam, sëñ Moustapha sax dañu daan wax ne na ngeen xam ne lii ma lay na nga xam ne lii ma lay liggéeyloo moo ma gën a yitteel ci beneen liggéey booy def. Kon liggéey ba ngay def ci sa wàllu njàng ak yooyu yëpp, da ngay jàpp ne da nga ko ciy xajal, waaye li ma lay liggéeyloo moom mooy wàllu diine ji, mooy wàllu taalibe yi ak lu demee noonu. Su ko defee lu jëm ci tudd doom ak di sëriñ yi def daal, dëgg la taalibe lañ, waaye nag loolu mooy suñ ndigal itam. Loolu la ñuy liggéeyal sëriñ bi, boole ko nag ak nag suñuy yëngutu yi àdduna. Te li ci gën a fees daanaka mën naa ne lépp day dellu ci sëriñ bi, ndax yëngatu yi àdduna yi day dellu ci sëriñ bi. Ndax bi ma jógee ci sama liggéeyu informatique boobu ci Shell, damaa ubbi këruk mool téere, muy li ñu koy wax maison d'édition, les éditions Minan, te mu tudd ci label Daarul Himma, di ci liggéey ci wàllu mool ay téere, rawatina xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, téere yiñ bind ci sëriñ bi, yi mu bind, yiñ traduire ak yu demee noonu, lépp rek ngir yaatal njàngaleem, ngir yaatal ñu gën a xam sëriñ bi ak yu demee noonu. Kon loolu itam ñu ngi ciy liggéey. Yaa bokk nag ci itam ci wàllu culture ak wàllu xam-xam ak gëstoog yooyu mu yitteel ñu lool. Ñu bokk ci Rawdu Rayaahin, amoon nañ ci sax ay responsabilité. Am nay jamono wàllu communication Rawdu Rayaahin, commission communication ñoo ko jiite woon daanaka lu ëpp 5 at. Association islamique lu mel ni Hikma di def affaire solidarité islamique, di dimbalante te Yàlla tax, loolu ñu bokk ci, nekk ci vice président ak yeneen ak yeneen activité. Xam naa daal activité yi yaatu na, waaye nag dara génnu ci Serigne Touba ak liggéeyal Serigne Touba. Loolu daal ci tënk mooy li ma la mën a wax ci Cheikh Fatma Mbacké. Waaye di donga nag, waaw, di donga Serigne Touba, di taalibu Serigne Touba boo xam ne yaakaar naa li ëpp solo moom mooy ci présentation mooy loolu, doon taalibu Serigne Touba bu yittewoo liggéeyal Serigne Touba, xam li mu nu defal, te ñu taxaw temm ci yittewoo saa su nekk rek nu ñuy def ba liggéeyal ko liggéey bu mu gërëm.
Voilà, jërëjëf mbokk yi nii bëgg a dàpp ci sunu émission bi ñu tuddee di ci dalal Serigne Cheikh Fatma Mbacké. Tey dégg ngeen ko fi mu jaar ak lu gàtt ci tënk. Xëy na sax ñun ñoo aajowoo loolu ngir kii ko, waaye gëmu ne sax dina ci sawar pour wax ci bu baax a baax. Waaye incha Allah, jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi, ñu bàyyi la fan yi yàpp naa ne introduction bi mooy lan ngay yëg fi ñu toll ci réew mi ak attaques yi dugg ci yoonu murid, ak lan ngay yëg daal loo xamante ni tey bu ma la bàyyi woon rek bañ laa laaj benn laaj, bàyyi la nga fireeku noonu, ñu mu doon introduction, ma soog cee indi laaj yi.
Waaw, yëg-yëg yu bari lay doon, waaye yëg-yëg yu tiis lay doon itam. Yëg-yëg yu bari lay doon ndax en tant que citoyen sénégalais am na lu ñuy yëg, waaye en tant que taalibe Serigne Touba am na beneen yëg-yëg bu ci dolleeku. En tant que citoyen sénégalais, yëg-yëg bi mooy Sénégal sunum réew la, ñun ñëpp a ko bokk.
Kenn ku ne normalement da nga fi war a am wàccuwaay. Ñun ñëpp a yem ci réew mi itam ci anamuk citoyenneté. Moo tax sunu réew mi, wax dëgg Yàlla, mi ngi doon dox jëm ci gën a dëgëral démocratie. Démocratie mooy nit ñi, ñi ëpp ci nit ñi, ku ñu tànn rek yaay jiite. Loolu ñu ngi ci doon def ay avancées, wax dëgg Yàlla. Ci jamonoy Senghor dem nañ ba benn parti amoon, ñu dem ba mu ak yàgg mu autorisé ñeenti parti am, ñeenti courant. Ñu dem ba mu yàgg Senghor dem, Abdou Diouf ñëw 1980 autorisé multipartisme intégral. Ku mu neex nga sos sa parti, parti yu bari sosu, ñëpp ku mu neex nga laaj réew mi. Wax dëgg Yàlla, naka jekk noonu lañ doon def ba 2000 Sénégalais yi def alternance, mooy jële fi ka fa nekkoon ci ay carte, teg fi keneen, te jàmm rek ne ñooyu. Loolu wax dëgg Yàlla, président Abdou Diouf xëy félicité président Ablaye Wade, ne ko yow lañ falkat, maa ngi lay ndokkeel. Président Ablaye Wade xëy ñëw ci Serigne Saliou, ñaanlu, yeeslu, waaye jaari ca wayjuru président Abdou Diouf mi nga xam ne moom la gañe ngir saafonteeg njaboot muy lu rafet loo xam ne wax dëgg Yàlla bañ ci jógee dañ ne woon Sénégal moom léegi mucc na ci jafe-jafe yi xëccoo ci politique ak violence politique ak ñàkk démocratie ak ñàkk liberté ak yu demee noonu. Defoon nañ ne bañ ci jógee moom mucc nañ ci loolu. Ablaye Wade toog, président Ablaye Wade, wax dëgg Yàlla moom it au moins liberté yi mënees na koo nangul ne wax dëgg Yàlla ci démocratie consolidé na lu bari, yàqut lim fi fekkoon, mujjewul puso bi mu réer, fexe na ba 12 at yi mu fi teew comme président mu sàmm état de droit, sàmm liberté, bien que nag am na lu baree bari luñ ko mën a reprocher ci doxalin, ci sellinu yorin, ci wàllu yor alali réew mi, ci wàllu et cetera et cetera. Bari na luñ ko mën a reprocher, waaye wax dëgg Yàlla wàllu liberté yeeg yooyu moom am na lu mu ci sàmm ak wàllu démocratie. Bi mu fi jógee itam ñu gañe ko, mu nangu ko moom it nangu gu leer, ñëpp bég ci Sénégal yi jàpp ne moom ñaari alternance ku ko xas am jeex na, tege nga ci yoonu démocratie woo xam ne dootoo dëpp. Malheureusement nag, wax dëgg Yàlla, 12 at yu mujj yii moom yi président Macky Sall nekk ci bopp réew mi, moom démocratiquement lañ ko fal, mu juróon yaakaar ju rëy rëy. Wax dëgg, ñu bare bare defee ne dana gën a dëgëral institution yi, dana gën a dëgëral démocratie, ndax loolu sax nag la doon campagne muy moom, ay taleeg ay réalisation ak ay tabax ak yooyu. Naam dana ko def, waaye du yitteem priorité, du priorité numéro un. Priorité numéro un mooy defaraat institution yi, mooy fexe ba démocratie gën a dëgëral. Mu demoon ba ci entre deux tours yi mu signé assises nationales yi, charte de bonne gouvernance ak état de droit, mu signé ko, wax ne dana gën a dëgëral état de droit, dana gën a dëgëral démocratie, dana gën a dëgëral liberté yi. Loolu lépp wax dëgg Yàlla mu def ko ba 2016 sax bi mu waxee ne dana wàññi 7 at yi nga xam ne mooy mandaam, def ko 5 at volontairement. Ñëpp doon ko xaar, ndax moom dane woon daal juróom ak juróom doy na sëkk ci ñaari mandat président, bu ko def war ngaa mën a dem muy 10 at, sa moroom ñëw. Waaye mu dem ba ci biir mu ne daal Conseil constitutionnel nee na mayeetuñ ko muy mën a yokk wala muy wàññi mandaam. Loolu wax dëgg Yàlla booba ñu bari nangul nañ ko ko, ndax ginnaaw Conseil constitutionnel la ko wax. Bañ ca jógee, malheureusement, constitution bi mu ñu jaayoon 2016 ci référendum, wax ñu ne ñëw ba ci kanam sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général di Mouride ca booba, wan ko ne ko dama bëgg a defaraat constitution bu bees boo xam ne damay fexe ba jafe-jafe, problème ak violence yi amoon ak ay yi amoon ci 2012 dootu amati benn yoon ci Sénégal, ndax danaa fexe ba ñaari mandat yi ñu yemale ko ci 5 at, yemale ko ci ñaar, kenn du def lu ëpp ñaari mandat. Su ko defee su boobaa jàmm dana ñooy. Ñëpp nangul ko ko, ñu votel ko référendum boobu, ñu votel ko constitution bi. Malheureusement nag, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi gis nañ ne su dee ci wàllu état de droit jafe-jafe yu rëy rëy am na. Loolu lu ku ne mën a teg bët la. Xëy na sax suñ ci limee rek ay misaal lu mel ne rapport Covid 2019, 1000 milliards yi ñu waxoon ne am na luñ ca jalgati, ba léegi ku ne xam na ne leeraluñ ko. Kon affaire bonne gouvernance ak transparence foofu des na lool. Bis bu set ngeen di dégg ay scandale, ay 94 milliards, ay 30 nangam milliards Prodac, ay nangam ak i nangam.
Milliards yu dul jeex ñu koy tudd ci yoo xam ne jàpp nañ ne dañ ko luubal, waaye kenn du ko leeral. Ñu gis ne itam wàllu droit, état de droit, maanaam liberté nit ñi itam day gën a néew rek, dañ koy gën a wàññi, dañ koy gën a fànq. Ndax bu njëkk 2012, su ngeen ko fàttalikoo, président Macky Sall meeg opposition beeg Moustapha Niasse à l'époque, Ousmane, nem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ak leader d'opposition yëpp, Ibrahima Fall ñoom ak Idriss Seck, ñëpp dañ daan dem bis bu set place de l'Obélisque di def seeni manifestation te kenn du leen ko tere. Léeg-léeg sax dañ daan dem ba place de l'Indépendance. Kon nag loolu ay avancé la woon, waaye dafa mel ne léegi loolu moom dañ ko gàllankoor ba kenn mënatu koo def, kenn dootuñu autoriser daanaka benn manifestation pour opposition wala pour société civile bi. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, loolu recul démocratique la ak recul sur les libertés bu rëy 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 boo xam ne indi na daal yëg-yëg bu méttee métti ci ne Sénégal mi ngi deltu ginnaaw ci wàllu liberté ak démocratie. Te loolu lañ ko gënoon a nawee, ndax Sénégal réew mu ndaw la soo ko méngaleeg yeneen réew yi, waaye ginnaaw dafa ràññiku woon ci Afrique ci démocratie, ci liberté, ci nit ñi mën a wax seeni xalaat, mën a wax seeni gis-gis. Te loolu lépp ñu nërmeel ko. Léegi ku wax da ngay seetlu li ngay wax mbaa ñu jël si la. Ñiñ tëj ci kaso bi kenn xamul nu mu toll ci ay ndaw ñoo xam ne ay post Facebook lañ def, ñoo xam ne dañoo wax seen xalaat, ñoo xam ne dañoo wax seeni gis-gis yu ndaw yoo xam ne kenn mësta xalaat ne des na ci mën a téye nit, te léegi ñu ci téye ay junni junni nit. Ba tey itam manifestation kenn mënatu koo def, te tey jii moo ci mujj. Tey jii manifestation pacifique la nit ñi woote woon ngir xeex lii fi président taxawal, muy reculer, muy dàq élection yi. Loolu kenn mayu ko kenn, ba nit ñaa ngi puus na nit ñi ci ñuy def ay violence. Kon daal ci gàttal, ci tënk, yëg-yëg boobu moom yëg-yëgu tiis la bu méttee métti ci xol la en tant que citoyen, gis ne réew mii ñu bokk demoon ba am réputation, demoon ba am aw way wu rafet ci démocratie ak liberté ak état de droit ak liberté d'opinion, ñu dem a dem ba yooyu yëpp màbbu ba daanaka dara dara desatu ci. Loolu lu naqari ci xol la en tant que citoyen, waaye lu naqari ci xol la en tant que taalibe, taalibe Serigne Touba, ndax yu baree bare yu ñuy def, sëriñ bi malheureusement dañ ko ci jéem a këll-këllee ci anam goo xam ne kuy taalibe da lay naqari. Taalibe yi dañuy am lu leen metti lool ci homme politique yi ni ñuy def, nga xam ne suñ soxlaa sëriñ bi ami jafe-jafe wala ami problème wala ñu am lu ñu yittewoo, ñu jéem a ñëw fexe ba sëriñ bi intervenir, sëriñ bi wax wala sëriñ bi def loo xam ne dana dekk médiation. 2021 misaal la ci. Ku ne xam na ne manifestation yu taratar moo amoon, ñu baree bari faatu ci, sëriñ bi wax ba ndox mu sedd am ci. Ku ne xam na ne ñaari nit ñoo doon jàmmarloo, Ousmane Sonko ak opposition bi ci misaal, wala ak président Macky Sall ak ñi mu àndal. Ku ne xam ne demoon nañ ñoom ba néew doole côté pouvoir bi, ba mu jate lool, waaye ñu gis ne sëriñ bi moom bi mu wootee jàmm, te booba ñëpp a ko bëgg, nañ ko fàttali, ndax Ousmane Sonko ci boppam, avant sëriñ bi def médiation, waxoon na ne xale yi buñ dem palais di génne président Macky Sall, ndax suñ ko defee armée bi mën nañu jël pouvoir, ñëpp ñàkk, ndax armée bi moom ki suñu xasee jël pouvoir kenn dootu xam kañ lañ koy bàyyee. Loolu kon intérêt la woon sëñ bi def médiation, waaye ñi doon bëgg a ñàkk pouvoir bi seen intérêt la sëñ bi def médiation, ñoo ci sax gënoon na, ñoo ko gënoon sax yittewoo. Population Sénégal bi nga xam ne itam jàmm la ak dal lañ bëggoon it, loolu seen intérêt la woon. Sëñ bi kon def loo xam ne intérêt général u Sénégal la, te opposition bi effectivement taxawoon ci taxawaay bu rafet, ndax wax sëñ bi ne ko ñun doo du ñuy ñooy ñaan ñooy digal ñu def la, nangul ko li sëñ bi wax. Sëñ bi itam nag ñaan keneen ki ñu seqal muy le pouvoir, malheureusement lañ ko may lu néew la par rapport ak li opposition bi bëggoon ñu def ko. Te ku ne xam na ne sëriñ bi moom amul obligation de résultat, dama koy fàttali, moom li man mooy ñaan, ndax amul, du institution boo xam ne constitution bi waajal na ko, du koo xam ne dañ koy voter budget muy def médiation, du koo xam ne dañ ko jox benn moyen ngir mu indi jàmm. Xëy na Yàllaa ko jox ak population ak taalibe yi ñoo ko jox gëdd goo xam ne tax na mu am dayob mën a def loolu, ak volontairement rek la koy defee, waaye amu ci obligation de résultat, ndax su dee état rek institution am na médiature de la République, ay milliards lañ koy woote ci budget par an, par at mu jot.
Mu ñu tabb fa ay nit, ñu am ay personnel, ami locaux, ami siège ak yëpp. Te ñooñu su jafe-jafe amee dëgg dañ leen fay bàyyi, bëgg ñëw ci ki nga xam ne moom du institution, voté luñ ko budget, amul personnel, constitution réew mi waajalu ko dara ci benn rôle bu mu war a jouer ci dara. Kon nag loolu day wane ne sëñ bi luñ ko ci wax tooñ ko, ndax am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne sëñ bi dafa téye loxo yi opposition bi bañ jekkoo, te léegi mu bàyyi ñu leen di dóor. Loolu wax bu yàqu la, ndax ku ne xam na ne ni ma ko fàttalee, du sëñ bi kese kese moo soxla woon, wala boog pouvoir bi moo soxla woon médiation sëriñ bi, waaye ñëpp a ko soxla woon jamono yooyu. Li ci am nag mooy sëñ bi moom waru garam lay def, ndax kenn ku ne dana wax ak yow, kenn ku ne dana médiation mooy da ngay wax ak kii, wax ak kii. Li ñu war a xool nag mooy ki nangulul sëñ bi moom nañ ko indexé, nañ ko joxoñ baaraamu tuuma, waaye buñ joxoñ baaraamu tuuma sëriñ bi, ndax sëriñ bi amul obligation ci ne kii par force da koy forcer ci mu def nangam. Déedéet, daf koy ñaan, dafay diisoo ak moom, da koy wax ngir mu def li nga xam ne mooy indi jàmm. Kon daal loolu mooy li ci nekk. Malheureusement nag nit ñu baree bari dañuy wëlbatiku di dal ci kaw sëriñ bi, te li ko yóbbee sëriñ bi mooy ñi nga xam ne suñ amee problème ñëw ci sëriñ bi ngir mu indi jàmm, ñoom ñoo ko dul sagal ci di nangoo bàyyi dara. Ndax wàllu politique, wàllu xëccoo, faaw nit ki nangoo bàyyi dara ngir jàmm am, ngir mën a am juste milieu, ngir mën a am terrain d'entente. Te ku ne xam na ne 2021 médiation bi sëriñ bi defoon, su fekkonte ne président ci jamono yooyu dafa woote dialogue booba, c'est sûr que Ousmane Sonko dana ci ànd, ndax sëñ bee nekk garantie bi. C'est sûr que ñi ci des ñëpp danañ wuy si, su ko defee danañ mën a waxtaane réew mi booba ba jafe-jafe yu baree bari yi ci topp duñ ko am. Malheureusement defuñ ko, dañoo dem mel na dañoo nax sëñ bi wala nax population yi ba dal am, nax opposition bi ba dal am, ñu dem gën a ngànnaayu, gën a wut doole ngir rek su manifestation amee ñu gën ko mën a réprimer. Waaye sukkandiku wuñ ci li ñu amoon ci ay atu ak levier ci sëriñ bi ngir mën a indi jàmm. Te suñ ko defoon boobu muy dialogue, dem nañ 2 at, 3 at ci ginnaaw ñu soog a woote dialogue, muy dialogue bi passé, nga xam ne ñu bari nanguwuñoo dem, ñu bari jàpp nañ ay naxe la. Ba li ci juddoo gis nañ ko tey, mooy dem nañ ba élection yi des ay fan, campagne bi ubbi, ñu ne dàq nañ ko. Kon daal loolu itam yëg-yëgu xol la ci en tant que talibé ci sëriñ bi ñuy jéem a këll-këllee. Te li ci mujj mooy bi ñu dàqee élection yi, ca suba ga dañ fay yónni ñaari ministre, nee nañ gisee nañu ak sëriñ bi. Dëgg la, xamuñ exactement lu leen sëriñ bi wax. Ñii nee nañ sëriñ bi da leen daa gàntu report bi, ñii nee nañ sëriñ bi gàntuwu ko. Waaye lu mën a xew, xamuñ luñ fa jële. Waaye loolu optique bi rek ci yëg-yëg bi nga doon laaj ci en tant que talibé, mooy dafa mel ne ñun talibé yi li ñuy yëg mooy sëriñ bi léeg-léeg homme politique yenn yi dañuy jéem a mbubboo sëriñ bi ngir seeni jëf ñu mën ko justifier. Nañ fàttaliku Pape Diop biñ ko fi falee député Assemblée nationale ci élection législative yi passé, benn postam boobu, benn poste député boobu daanaka moo nekkoon ci balance diggante pouvoir ak opposition. Moom dafa xëy xëy ñëw ci sëriñ bi, gisee ak moom photo wu sa suba ga mu xëy ne day fekki groupe Benno Bokk Yaakaar, fekk ne président. Ñëpp jàpp ne dafa war opposition bi, dañ ko fal en tant que opposant, mu xëy et cetera. Loolu li muy wane day mel ne dafa ñëwoon ci sëriñ bi ngir laaj ndigal, wala ngir tàggu ko, wala ngir ne lim def sëñ bee ko ko digal, alors que loolu lépp ay stratégie yu homme politique yi def la ngir taqal sëriñ bi, ngir luñ def rek bëgg koo justifier ne ah man taalibe laa, sëñ bee ma ko digal wala nangam. Lu demee noonu, naxe yu mel noonu, wax dëgg Yàlla mooy mën a mooy nuru lu feeñaat ci lii. Muy bi ñu reporté élection yi di fi yónnee ay ministre ñu photo wu nit ñi yëg ko, muy ay rumeur. Loolu fi mu ne ñu baree bari ñoom li ñu bëggoon a dawal comme rumeur mooy sëriñ bi daal ànd na ci, ndax dafa bëgg Karim ay candidat am, dafa bëgg Karim bokk, alors que sëñ bi amul candidat. Yàgg naa koo leeral, sëriñ bi amul candidat, sëriñ bi dafa tëddee njaaxaanaay, intérêt général réew mi ko yitteel. Te ku wedd lii may wax, dellul ci waxi sëñ Bassirou Abdou Khadre, porte-parole am, bi mu waxee ne sëñ bi nee na ci wàllu politique nañ ko may kuy siyaare yi ma kuy siyaare see que ñaan lu moom en tant que talibé wala en tant que am di jàmm mën ngaa ñëw. Waaye nag ñëw di wax waxi politique wala di def politique wala di mel ni kuy campagne, loolu moom sëñ bi nañ ko ci jéggal. D'ailleurs day fatu sax.
Ndax bi mu jógee Poroxaan dafa fatu. Kon bëgg a wan nit ñi, génne ay rumeur wala def ay visite te defoo déclaration, waaye yaa ngi dawal ay rumeur wane ne sëñ bi kat ànd na ci lii ndax lii ndax lii. Loolu mooy naxey politiciens yenn yi. Te loolu wax dëgg Yàlla lu metti taalibe yi la. Xam nañ ko te nit ñi defatuñ léegi. Nit ñi wax dëgg Yàlla ñu yeewoo yeewu lañ léegi. Lu nit def rek bala nga caa noppi xam nañ li la ko tax a def. Kon xeeti naxa yooyu wax dëgg Yàlla moom it ñuy këll-këllee sëñ bi, te sëñ bi ku ne xam na at yi mu toll, ku ne xam na fi mu toll ci boroomam, ku ne xam na fi mu toll ci bëgg lu baax, bëggal ko nit ñi, yamale ñëpp nag, ubbil buntam ñëpp. Kon kenn du ko jéem a xëcc di ko yóbbu ci ay parparloo naan diwee candidat wala diwee candidat am. Sëñ bi nekkul foofu, nekkul ci ay parparloo yooyu. Loolu daal yaakaar naa yëg-yëg la moom it bu metti par rapport ak yëg-yëg bi ma wax léegi ci wàllu citoyenneté, waaye par rapport ak yëg-yëg en tant que talibé, mooy moom it yëg-yëg bu metti la daal ci tolluwaayu réew mi ci côté boobu.
Sëñ, jërëjëf, macha Allah, introduction bi baax na. Moo taxoon ma ne la xam naa ne faaw loolu yëg-yëg lay doon ci yow, rawatina bii ñu bokk sax muy bu yoonu murit, nga xam ne ku toll ni sëriñ bi, bu dul woon ni mu demee ci sëriñ bi ak jaamu Yàlla di mag rek, war nañ koo jox worma. Waaye loolu lépp, waaye sëñ bi, li ci xaw a ñuul nii te nga junj ko te war koo kii, sëñ bi, sëñ porte parole bi dafa def déclaration ne sëriñ bi nee na nan ko may politique bi, nan ko may, nan ko génn sax ci dëkk bi, ba loolu lépp ñu kii ko, bu fi kenn dikkati. Ba ci candidat yi dikkoon di ko kalaamee affaire parrainage bi ca Poroxaan, da leen ne loolu na ngeen ko dem lijjanti, seen mbiru bopp la, seen mbiru àdduna la. Bi ci desaat mooy li nga wax, nga mujj a wax ne bin ne sëriñ bi day fatu ba noppi, ministère yi ñëw fii te gisuñu benn déclaration. Li ci gën a yéeme sax yow it sëñ bi, Jibril Ndaw moo def benn publication wala benn déclaration ne sëñ bi d'accordul ci nan kii ne. Loolu nag dama xamul da nga koy wéral wala wéraloo ko, ak li ma la wax lan nga ciy tontu.
Waaw, xam naa li may njëkke mooy loolu nga wax ci déclaration Jibril Ndaw boobu. Keroog bi mu koy déclaré, man bokkoon naa ci ñi mu invité woon ci émission. Dëgg la, actualité dañoo dab ñu doon waxtaane, ñu waxtaane ko, waaye loolu taxuñu woon a jóg sax nag wax dëgg Yàlla, ndax programmé woon nañ émission bi bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, man bi mu ko waxee damaa jàpp ne dafa am source yu leer en tant que journaliste. Ndax journaliste, ndax man bi may intervenir mi ngi ci téléphone am di dégg, di am ku muy waxal. Kenn ci ñun saa yi wax ñun invité yi, léeg-léeg mu nekk ci téléphone am di am ñu muy waxal et cetera. Journaliste noonu lay def. Journaliste day nekk ku attentif ci xibaar yi ak ay sources ak ñu koy mën a wax ay information. Waaye nag wax dëgg Yàlla mënumaa confirmer wala infirmer, ndax awma ci lu leer. Ndax ca plateau bi rek man bi ma laajee dama ne dégg naa ministre yi ñëw nañ fi, waaye nag xaw ma luñ fa wax ak luñ fa jëlee. Waaye man sama préoccupation rek mooy nañ bàyyi utiliser sëriñ bi ci yu mel noonu, def dara ba noppi ñëw mel ne ku ko ciy dugal wala ku ko ciy taqal wala kuy wane ne ànd na ci loolu. Loolu man de manière générale dama koy dàq. Su dee nag ñoom ñëw gi ñu fi ñëw, man jàpp naa ne sëñ bi effectivement su nee nañ ko may ci wàllu politique bi, ci wàllu kii, dëgg la. Xëy na waxoon wax nañ ne itam sëñ Cheikh Abdou Latif wax na ko bi muy waaj a dem Poroxaan ne sëñ bi kat li mu waxoon ne mi ngi koy gën a leeral mooy moom mënta tëjal buntam nit ñi, ndax nit ñee ko fi bàyyi. Mënta tëjal buntam taalibe yi, mënta tëjal buntam intérêt général réew mi. Kon ku ñëw daal li muy bañ mooy ñëw di fi wax waxi politique ak di ko jéem a dugal ci politique partisane ak di ko jéem a féetaloo fenn. Loolu moom lay bañ. Dëgg la bi li nga wax ci opposition bi muy recalé yi biñ ñëwee ci sëriñ bi, ni muy amee ci kilifa yi rek, léeg-léeg kilifa mën naa toog nit wax mu ne diw tontul ma. Man jàpp naa ne ton wu tontu ba ak waxin wa, gëw ma ne sëñ bee ko waxee noonu wala moo ko bëggee noonu, ndax sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ne xam na ko ci maslaa, ku ne xam na ko ci du beccingal kenn, du woyofalal kenn yitteem, même su ca mënul dara sax au moins dana leen dégg naa li nga wax. Waaw, ku ne xam na ne xëy na lañ fa indi woon lu jafe woon ci moom la, ndax loo xam ne conseil constitutionnel ko war a tranché affaire institution, ñu bëgg ko cee dugal moom, loolu lu jafe woon la ci moom mu mën cee àddu. Waaye nag jàpp naa ne sëñ bi su waxaloon boppam moom, ci sama gis-gis, loolu moom sama opinion personnelle rek la, xëy na ton ba ak waxin wa mu mel ne ku leen xaw a jànni, ku leen xaw a kii, Loolu gëw ma ne sëñ bi moom dana ko waxee noonu. Waaye daal man sama analyse personnelle moom mooy sëñ bi moom de manière générale ku muy waxal ak koo mën a doon, respect ba mu laaj, sa yitte du la ko xeebal, du la mel ne du la jéem, du la jànni. Sëñ bi moom du jànnee, ku ubbeeku la ci wax dëgg Yàlla xalaat ak waxtaan. Même soo ko soumettre mbir moo xam ne xëy na mënu koo faj itam, faaw dana la wax ne dégg naa ko, danaa ci jéem lu ma mën, wala boog danaa xool wala lu demee noonu. Man jàpp naa ne tontu bi xëy na lu spontané la xëy na nag, waaye daal man li ma jàpp moom mooy de manière générale sëñ Mountakha moom nii la mel moom. Moom nit ku ubbeeku la, nit ku yaatu la, koo xam ne nit ku tëddee njaaxaanaay la, nekkul ci ay parparloo, nekkul ci politique gu parparloo. Te ku ñëw ci moom ubbil na buntam ñëpp, ku ñëw ci moom it dana la dalal, wax la la mu war a wax ak yow, te lépp dana nekk ci respect ak wegeel. Ni ko li ko nit ñi jox moom lu ëpp la leen di gën a delloo sax. Li mu wax woon ne seen mbokk jullit yi suñ leen nuyoog benn loxo, yéen jox leen leen ñaari loxo, sëñ bi moom noonu lay jëfe.
Sëñ bi, wax nga ci biir kii bi, wax nga ne sëñ bi ñaan ñim ñaan mayunu ko. Loolu nag lu bëggoon nañu bari, bëggoon na noo xam kan la sëñ bi ñaan mayu ko, ndax nee nga opposition bi ñu ko ñaanee da leen a may. Fekk na nag ñëpp muy intérêt général Sénégal, intérêt ci yëf yi bañ a salfaañoo. Mais nag ànd ak loola lépp nag, kii wax na ne may nan ko, du ko nuy ñaan sax, daf na war a digal. Léegi nag li nit ñi bëgg a xam te xañ na loolu di indi ay kii yu bari di jëm si ci sëñ bi, mooy ndax sëñ bi dafa ñaan mayunu ko wala ñaanut. Loolu xañ na xamoo laaj bi leer na ci wala déet.
Waaw, xam nga ñaan moom weesuwul. Da doon def médiation 2021 bi mu waxee li mu bëgg ci ñii muy opposition bi, ñoom it am na luñ teg ci loxoom ci ay bëgg-bëgg ak i mébét, jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi lam ca waroon def mooy jottali ko kañ ko war a jottali, mooy le président de la République. Loolu ñëpp jàpp nañ ne lu am la. Loola nag daanaka mën nañ ni à part prisonniers yi nga xam ne ñaanoon nañ ñu tijji bàyyi leen ci jamono jooju, loolu moom luñ satisfaire la, bàyyi woon nañ leen ci jamono jooju. Waaye la ca topp muy compensation financière, fexe ba dàmp ña ca faatoog ña ca blessé, sëñ Mountakha sax moo def dara, yaakaar naa yëkkati lu mat 50 millions ñu séddale ko ña faatoog ña ca blessé. Loolu état defu ci dara. Enquête ya ca waroon ngir leeral ko defuñ ko. Fexe ba def élection yoo xam ne dana tege ci yoon, duñ jalgati yoon, duñ jalgati constitution bi, bàyyi ñi war a bokk ñëpp ñu bokk. Loolu gis nañ ni amut. Kon yooyu yëpp sëñ bi moom la mu ci waroon def mooy jottali bëgg-bëggu opposition bi. Te bi mu koy jottali mooy nañ ko satisfaire, loolu nañ ko satisfaire ci kem nañ ko mane. Dëgg la, opposition jàpp naa ne ba ñuy joxe seenub liste duñ ne woon à 100% nañ def lépp, ndax négociation loolu la, da ngay joxe li nga say mébét ak say bëgg-bëgg, waaye xëy na au moins la ca ëpp wala la ca gën a bari ñu def ko. Loolu yaakaar naa moo doon lu jaadu. Te waaye sax daf man ni ma ko waxee ci sama introduction, dafa waroon na ubbi buntu waxtaan ak buntu dialogue. Dialogue yi ñu fiy waxaat nii di ko waxaat ak waxaat te du réussir. Booba suñ ko defoon dana réussir. Waaw, ginnaaw dugaloon nañ ci sëñ bi, ñëpp wóolu ko, ñëpp doyloo ko, ñëpp ne ko koy digal muy def fi nekk. Booba suñ woote woon dialogue, opposition bi yëpp danañ dem ñu waxtaane réew mi, am consensus ci yenn points yi. Dëgg la, xëy na 100% duñ mën a am consensus ci lépp, waaye au moins danañ am consensus ci lu baree bari. Te su boobaa yaakaar naa lu ci baree bari dana sotti. Misaal bi ma ciy jox ci sëñ bi ni muy ñaaneek li muy kii, ku ne xam na ne Ousmane Sonko biñ ko tëjee ci kaso bi ba mu def xiifal, grève de la faim, ba am na waa Yewwi Askan yu fi ñëw, am na sax ay xaritam yu jiitu sax waa Yewwi Askan yu fi ñëw, ñoo xam ne effectivement bañ ñëwee muy waa Yewwi Askan Wi, ñoo ñëpp sëñ bi da leen a wax ne lii ngeen di dox si de fekk ngeen ma ci. Dem naa sax ba wax ak président, dem naa sax ba wax ak président, président ne ma waaye grève de la faim bi na ko bàyyi moom nangam nangam, su ko defee ñu seet. Sëñ bi ne ko nag man du ma ko bàyyiloo comme si yaa ko bëgg, xëy na su ma koy waxee dama koy wax en tant que jullit ak morom ji, ngir xiifal jullit ak morom ji dañ ko war a dañ grève de la faim, l'islam mën na ko bañ a rafetlu. Kon sëñ bi moom ci anam googu la ci wax ak moom.
Waaye dafa mel ni président waxoon na ne kon sëñ bi moom jublu woon naa sàkku ñu féexal ko. Waaw, jublu woon naa sàkku ñu féexal ko. Woo na ci sax président. Est-ce que président def na ci ab jéego? Waaw wala déet? Ku ne mën na ko constater. Kon sëñ bi, ku ne gis na ne dem na sax ba jël tàndarma ñaan ci ne na dog grève de la faim bi. Ndax lim ci jublu woon mooy su dogee grève de la faim bi, xëy na kee ko téye moom it dana def geste bàyyi ko. Waaw, loolu nag ginnaaw amut, wax dëgg Yàlla, buñ ne sëñ bi moom defut li mu war a def. Sëñ bi encore une fois amul obligation de résultat, ndax kële yilifu ko. Waaw, su dee ci àddu ndoxinu àdduna rek, yilifu ko banaan ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Waaw, suy ñaan dana ko ñaan, dana ko wax li mu bëgg, dana ko wax li mu xalaat. Waaye nag kilifa réew mi moo war a xool boppam, xool li mu war a def, xool ni mu war a sagale sëñ bi. Ndax koo xam ne soo amee jafe-jafe, yow moom ngay yaakaar mu génn la ci jafe-jafe ba ci wàllu anamuk def médiation, def dox tànki jàmm. Wax dëgg Yàlla, da nga ko war a sagal, dëgëral ko. Waaye nii mu koy defee, sëñ bi daanaka du mën a am ci moom dara ci côté jàmm wala côté fexe bay libérer nit ñi wala yu demee noonu ci wàllu politique. Sëñ bi man koo ñaan mu bàyyi wala mu deltu ginnaaw ci yenn yi, ci wàllu liberté yi, ci wàllu ñi jàpp ak yu demee noonu. Nii ñu koy xañe sëñ bi, dañuy dem ba néewal doole kàddoom, néewal doole posture am. Te su boobaa réew mépp ci ñàkk, ndax danañ dem ba kon amul kenn kuy nangootee def médiation. Dañu leen di bàyyi seen bopp ñuy tojante ay bopp. Te loolu baaxul ci réew mi, baaxul ci Sénégal, baaxul ci kenn. Moo tax nag dañoo war a dëgëral posture kilifay diine yi, fexe ba rôle bi ñuy joué ci société sénégalaise, muy rôle médiation, muy régulateurs sociaux, loolu ñu gën leen cee dëgëral. Te dëgëral gi mooy nañ fexe ba seen kàddu am njariñ. Waaw, seeni mébét, seen ñaan mën a am njariñ. Suñ waxee laaj ñaan dara, ñu mën leen koo jàppandalal. Ndax su dul loolu, danañ dem ba seen jéem a woyofal seen kàddu wala jéem a woyofal seen posture, jéem leen a dëddaleeg nit ñi. Ndax yëf yi dafay mel ne sax day nur ne ñoo ko tey ngir dëddale leen ak nit ñi, ngir contre pouvoir bi ñu doon représenté dootuñ ko mën a am, dootuñ mën a am doole. C'est comme si daanaka politique délibérée la pour loolu. Ndax bul am sago mukk ci ne homme politique yi wala ñi yore pouvoir en général, contre pouvoir da leen di gêner. Te tariixa yi, kilifa diine, contre pouvoir la, te Yàlla moo ko dogale noonu ci Sénégal. Nit ñi seeni kilifay diine la ñu déggal, ñoom lañ respecté, ñoom lañ fonk. Lu ñu leen wax ñu topp seen ndigal seen kem kàttan. Loolu nag am na pouvoir yoo xam ne mënuñoo supporter loolu, dañoo bëgg ñoom cundum rek ñoo yor doole, ñoo yor pouvoir. Léeg-léeg nag nur na ci kaw ñuy maslaak di maslaa kilifa diine, waaye ca suuf yu baree bari dañ koy def ngir gor tànki kilifa diine yi wala gor tànki tariixa yi ngir rek ñu néew doole. Loolu c'est une réalité, c'est une stratégie bu fi nekk, te nañ ciy bàyyi xel. Bari na sëriñ si ñu baree bari seen relation état, seen relation daanaka ñoom seen jikkoy sëriñ jàpp ne lu ñu leen wax dëgg la, lu ñu leen wax moo nekk ci gaa yi. Waaye il faut ñuy méfier wu, xaw a jikkoy ceddo tuuti, xaw a bàyyi xel tuuti ne ñii ñu ko seqal, wax dëgg Yàlla, su doon seen sago rek ñoom dootuñ tekki dara. Loolu nag nañ koy bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ bi, laaj yi bari na lool, ñu ngi sant bu baax a baax. Li nga wax nii ci sëriñ bi bu soxlaa président ñaan ko mu lànk, mënut génn ci média yi di dénoncer wala fu nekk mu wax fa. Waaye li ci xaw a yéeme mooy saa bu amee, bu ñëwee président ak sëriñ bi teewee, dañu koy sant cant yoo xamante ni day jéggi dayoo ci wàllu wane ne ndax yooyu ñaar du xaw a mën a nekk. Mënut nit ki di la ñaan dara ci loo xamante si intérêt sénégalais yépp la, nga dikk di ko sant ci leneen. Loolu xañ na xaw ma li ma bëgg a wax, xam nga ni ma waxee.
Waaw, xam nga moom wax dëgg Yàlla bari nay jafe-jafe suñ digganteeg pouvoir politique yi, pouvoir étatique yi. Bari na ci jafe-jafe, waaye man jàpp naa ne lu baree bari xam gi mu war a àndal ci xam tolluwaayu réew mi, xam dayob Touba ak waa Touba, loolu léeg-léeg mooy des ci yenn kilifa yi. Ndax su ANSD waxee ne recensement Sénégal bi ñu def, département Mbacké mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal, nga xam ne kon dayo bi ñu war a jox département, te loolu suñ ko waxee Touba tax, département bi su amee mbooloo mu Bari ba tax mu gën a nekk premier département mooy Touba. Tax daanaka 75 %, yaakaar naa, population yi Touba la nekk ci département bi. Kon dayob Touba ak gëdd ak Touba war naa weesu fii ñu ko àggale. Dëgg la, ñun dañoo am culture, muy suñ yarub diine, suñ yarub taalibe, dañoo am culture luñ ñu defal ñu bañ koo xeeb. Daanaka da nga naan bul xeeb bul yéem. Loolu suñ langage murit la, bul xeeb bul yéem ci suñ langage murit la. Mbir lu mu bari bari duñ ko yéem, ndax Sëñ Touba moom dara mënta rëy ci sunuy bët par rapport ak njàngalem Sëriñ Touba ak yaram dayoom. Duñ xeebal kenn dara itam, lum ñu defal lum néew néew dañ koy sant. Loolu ci suñ culture la bokk. Waaye soo xoolee par exemple ku mel ne économiste bu mel ne Khadim, docteur Khadim Bamba Diagne, di économiste, professeur université Cheikh Anta Diop, li mu wax lu mat a bàyyi xel la, muy que 12 ans yi, 12 at yi, budget d'investissement au Sénégal 16 000 milliards la. 16 000 milliards moom lañ defaree yoon yi, pont yi, hôpitaux yi, nangam nangam, infrastructure yi. 16 000 milliards lañ fi def ci 12 ans yi. Waaye mu ne soo xoolee Touba, dafa mel ne Touba yaakaar naa 460 milliards lañ fi def. 460 milliards, Ila Touba bi mooy 300 milliards yi. 12 at yi ci wàllu investissement, 460 milliards lañ fi def, lañ wax ne moom lañ fi def. Waaye 300 milliards yëpp Ila Touba bi la, te Ila Touba bi Touba dong moomu ko. Waaw, Thiès ci la bokk, Diourbel ci la bokk, Bambey ci la bokk, Khombole, dëkk yi mu traversé yëpp ci lañ bokk, ba Fuuta amal na leen njariñ, ndax am na ñuy jaar fii ci Ila Touba bi di dem Fuuta, mu gën a jege ci ñoom. Kon investissement la pour sénégalais yëpp, waruñ ko moomale Touba. Kon suñ naan def nañ Touba ci 12 ans yi 460 milliards, en réalité Khadim Bamba Diagne nee na 160 milliards donc lañ fi def, ndax soo ci génnee Ila Touba bi, te 160 milliards yi ça représente 1 %, 1 virgule nangam pour cent. Te loolu nee na mooy équivalent stade Abdoulaye Wade. Stade Abdoulaye Wade 150 milliards lañ ko defaree ci li ñu wax. Soo seetee li ñu def Touba lépp ci 12 at yi, lu jege loolu li ñu def stade Abdoulaye Wade. Kon nga xam ne par rapport ak dayo Touba des na lool lool lool. Dafa mel ne nag kilifa yu bari xamewuñ ko noonu, xamewuñ gëdd Touba ak li Touba yelloo. Te Touba ay nit a fi dëkk, maanaam duñ ay étranger, duñ jógewuñ Mali wala Gambie wala feneen, sénégalais lañ. Kon suñ defee Dakar, wax dëgg yàlla, ñett au moins, def Touba benn bokk sax. Dakar liñ fa def ci ay milliards, ci ay pont, ci BRT, ci TER, ci yooyu, te du régler problème mu Dakar, parce que en réalité Sénégal, man damay wax toujours ne man Dakar laa gënee àdduna. Kon mën naa wooye sama bopp Dakar waa, waaye nag xol bi moom Touba ci nekk. Kon man damay wax ne Dakar bokk na ci li téye Sénégal dox, li téye Sénégal dox, ndax lu ñu am ci milliards jéem koo régler problème yi Dakar, bàyyi li des ci réew mi, te problème yi Dakar du régler. Soo xoolee mbënd mi, xam nga waxoon nañ ne def nañ, prévoir nañ 700 nangam milliards def ko ci mbënd mi Dakar. Mbënd mi réglé gul ba léegi. Wàllu transport, pour circulation bi gën a dox, def nañ 1000 milliards ci TER, def nañ 300 nangam milliards ci BRT, pont yi kenn xamul nu mu toll. Waaye ba léegi circulation bi, on revient au même point, ba léegi circulation bi deful, demul ni mu war a demee. Kon Dakar dafa mel ni li Sénégal am ci ressource financière, gouffre la, pax la moo xam ne dañ ko fay sotti te du fatt mukk. Kon nag jot na ñuy bàyyi xel yeneen dëkk yi, rawatina Touba, ndax fi mu ne Sénégal li ko mën a doxal mooy ñu développer ay villes yu yeneen yu mag yoo xam ne danañ fa def investissement yu mag, fu mel ne Kaolack, fu mel ne Touba, fu mel ne yeneen dëkk. Touba gi, wax dëgg yàlla, suñ fi defoon, puisque xayma boobu Khadim Bamba Diagne def mooy 16 000 milliards yi état bi def ci investissement ci 12 ans yi, Touba waroon na cee am gën jaa néew 10 %. 10 % mooy 1600 milliards. 1600 milliards suñ ko defoon Touba ci 12 ans yi, dana feeñ ci dëkk bi te dana régler problème yu baree baree bari, muy mbënd mi, muy voirie bi, muy ndox mi, muy ndoxum naan mi, muy assainissement yu baree bari, dana ko mën a régler Touba. Te loolu dana tax, te Touba ndimbal la ci Sénégal. Toujours dama koy wax, Touba ndimbal la ci Sénégal, ndax su dutoon Touba, Dakar dana gën a metti. Su dutoon Touba, yeneen dëkk yi danañ gën a mettile. Kon nag dañoo war a favoriser dëkk bu mel ne Touba, mën a capter nit ñi, def fi li ñu fi war a def lépp, nit ñi bari fee toog, mu am sax bare bi xëy.
Ay zone industrielle, nit ñi mën a am fu ñu xëy, ndaw ñi mën a bañ a yem rek ci dawal sareet wala commerce, ñuy mën a am usine yu ñuy liggéey, yu ñuy xëy, ba nit ñi di jóge sax feneen di ñëw Touba di liggéey si. Loolu suñ ko defoon Kaolack, def ko feneen, def ko feneen, su yàggee Sénégal fépp ay dekki, fépp ay gën a dox. Te loolu yaakaar naa mooy challenge bi. Waaye ñun suñ jafe-jafe rek mooy léeg-léeg vision bu yaatu boobu dañ koy manqué. Kilifa yi jàpp naa ne doy jot na boroomi xam-xam yi yoon yi di doon taalibi Serigne Touba. Xaadim Bamba Diagne mi lay wax, ñu tudde ko Sëñ Touba, nekk économiste yi gën a mag ci Sénégal. Soo ko woowoon tey mu bàyyi la muy def lépp ñëw Touba. Wax dëgg Yàlla, lu tee kilifa yi dëkk bi def ay comité ci boroomi xam-xam yooyu, di leen consulter, di leen laaj ay xalaat, di leen laaj ay gis-gis, ñu mën leen a wax dëgg-dëgg fi yëf yi toll. Su boobaa danañ mën a, suñ toogee kilifa yi, kilifa yi réew mi, danañ leen mën a wax dëgg-dëgg. Du ñem rek ci sant leen ci def nañ fi hôpital Cheikhul Khadim wala def nañ fi Ila Touba wala def nañ, waaye dañ leen di sant ci loolu, waaye nag gën leen a ñaax ci ñu gën a def, wax leen dëkk bi li mu yellool, dëkk bi li mu yeyoo. Su boobaa danañ xam ne ñii xam nañ li xew, xam nañ àdduna bi, ndax dañoo jàppe rek ay sëriñ naan la ba léegi yoo xam ne xamuñ dara, dañuy jaar ci suñ kaw di jàll di ñu nax. Su ko defee lu ñu def lu mu tuuti tuuti ñu sant leen, ñu daal di jóg dem seen yoon. Loolu lu mat di bàyyi xel la léegi, liggéeyloo boroom xam-xami yoon wi ci ñuy gën a conseiller kilifa yi ba état li mu war a def Touba mu di ko def Touba. Te loolu njariñul Sénégal gépp la, ni ma ko waxee, du li ñuy def Touba du ne dañ koy jagleel wala privilège la, déedéet, Sénégal lañ koy defal, ndax Touba su yëf yi doxee rek mu amal njariñ Sénégalais yépp.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Ñu ngi ci catu jotaay bi. Am na laaj yu bari yoo xam ne comme yow du ñuy am occasion di taseeg yow bariwut, moo tax laaj yëpp ñu dencoon ko. Sëñ bi, ndax ay 2021 wala 2023 bi sax la, yaakaar naa ne Ousmane Sonko bi ñu koy woo noonu di ko yóbbu muy dem ci procès Mame Mbaye Niang bi, yaakaar naa le te nu toj otoom ci pare-brise ci otoom, nga gis ko. Yow ban yëg-yëg nga am? Mook beneen laaj laay boole. Président Macky Sall bi mu wootee ne dañuy def dialogue, ci kàddoom yu mujj mu ne troisième mandat suñ ko bëggee dañ ko koy ñaan ci njëkk. Yooyu yëg, yooyu kàddu bi nga ko déggee ak bi nga déggee tamit ñu ne Ousmane Sonko siisi bi nekk Kaolack fële Casamance nee na nan ko delloo ci fichier bi, ñu dikkaat fii ñu lan ko delloo, yooyu yan yëg-yëg nga ci yam?
Waaw, sëñ Saliou, maanaam man personnellement, te yaakaar naa bari naa ci moroom, dama bañ injustice, maanaam néewal doole nit wala xañ nit àqam. Loolu wax dëgg Yàlla man dafay naqari ci sama xol. Te lii nga wax muy kuñ woo muy wuy ji, ñu ne ko faw da ngay dugg ci fii, bëgg koo cee forcé ba toj ci otoom, mënoon koo gaañ, mënoon koo, loolu wax dëgg Yàlla lu naqari ci xol la. Ak kuñ ko mën a def. Waaw, kuñ ko mën a def, am na loo xam ne sénégalais mënu ko, sénégalais dëgg-dëgg xolam mënu ko may muy tolérer injustice, maanaam néewal doole nit, tooñ. Te wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne tooñ la. Justice décidé, te ñoom ñoo fi doon nekk ne nañ respecter justice, nañ respecter magistrat yi. Dëgg la, man ànduma ci Ousmane Sonko par exemple ci discours am muy wax di tudd ay juges, tudd ay généraux. Loolu yaakaar naa erreur la ci sama gis-gis. Xëy na moom am na ci analyse boppam, waaye man jàpp naa ne c'est contre-productif ci xeexam, ndax bari na ci tey loo xam ne li ko bloqué mooy am na ñoo xam ne ci généraux yooyu mu doon tudd ak magistrat yi, am na ñu ko ci jàppal loo xam ne xëy na suñ ko jàppalutoon lu ci bari mën naa gën a yomb. Ndax am na ñoo xam ne fi mu ne dañoo taxaw temm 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 ci ne kii moom du fi faloo wala du bokk, ndax li ko waral rek mooy mere guñ ko mere ak tudd gi mu daan tudd seen nattangoo wala yu demee noonu. Loolu jàpp naa ne kon c'est contre-productif. Waaye toujours est-il que tooñ giñ ko tooñ moo jéggi dayo itam. Waaw, tooñ giñ ko tooñ moo jéggi dayo, xëy na sax moo ko yóbbu ci yenn kàddu yi. Te loolu Sénégalais yu bari mën nañ cee teg seen bët. Ndax su dee ay tuuma la yuñ ko teg, lu mel ne procès ministre boobu, ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla yow lañ dénk alali réew mi, jàpp nañ ne am na rapport bu wax ne da nga caa luubal wala dañ caa luubal. Wax dëgg Yàlla, li gënoon a yomb mooy nañ ko leeral rek mu jeex. Su fekkente ne leeral nañ ko, ki tuumaale waxul dëgg, ñu ne ko ah waxoo dëgg, mu am ci yaraanga. Waaw, soo tuumaalee nit as gor amoo ci dëgg, ñu leeral ko ne ah ay la yoon deful, yaa ko tuumaal, waaye li ngay wax du dëgg, jërul tëj, jërul def dara. Loolu yaraanga jooju koy doy na sëkk ci yaraanga. Su ko defee itam ki nga xam ne moom lañ tuumaal it, Suñ setalee deram xayrun, suñ setalu deram it ñu yóbbu ko ci yoon. Loolu wax dëgg Yàlla, procès bañ a dem élection wartuloon a jote dara. Wax dëgg Yàlla, amutoon benn lien lu dul rek bëgg a utiliser dara justice ngir faj benn soxla. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu metti la. Leneen li ci desit mooy justice, lu mën a xew justice dañ ko war a respecter, ndax moo fi nekk, mooy yoon. Kon dëgg la, justice mën naa juum. La preuve, am na fu ñu ko condamné, mu dem fële ñu delloo ko ay àqam. Te bañ ko delloo ay àqam, c'est inimaginable justice ne nañ ko delloo ci liste bi wala nañ ko jox ay fichier wala dara, ñu lànk. Loolu moom jàpp naa ne tôt ou tard danañ ko mës a lijjanti ji, ndax ñi ko def jalgati la gu fés goo xam ne ëllëg ak si biir faaw rek ñu, ndax waruñoo mën a bàyyi Sénégal administration di doxe nu ko neex. Administration dafa war a tënku ci yoon, dafa war a tënku ci loi yi, dafa war a tënku ci li àtte di doxal. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñëpp dañ cee war a tënku, ndax yoon moom ba ci président de la République, yoon ñëpp la fi nekkal. Kon nag loolu suñ ko gisee de manière générale, muy injustice, muy bañ a respecter yoon, muy tiiñal nit, muy tooñ nit tooñ yu bir yooyu, wax dëgg Yàlla lu naqari ci xol la. Yëg-yëg bi ñu ci am rek mooy yëg-yëg bi ci Sénégal yu baree bari di am. Te jàpp naa ne lu ci baree bari c'est contre-productif ci ñi koy def, ndax su fekkoonte ne tiiñal ko, sonal ko, tooñ ko, bunduxatal ko, tëj ko mooy tax Ousmane Sonko nit ñi wan ko ginnaaw. Tey jii preuve wane na ne li tax ñu dàq élection yi mooy ki mu teg ragal nañ ne moo nar a gagné. Kon moo tax ñu bëgg a dàq élection yi. Kon mooy Sénégalais yi de plus en plus gën nañ koo jublu, gën nañ koo sopp, gën nañ ko wóolu. Kon kay loolu amutoon njariñ. Waaw, kon kay wax dëgg Yàlla amutoon njariñ. Man jàpp naa ne dañoo war a xool sax def contraire loolu, muy bàyyi ko def jàmm, bañ koo tooñati, bàyyi ko mu dem de. Loolu sax moo tax jàpp naa moo leen amal ëppal njariñ que lii ñuy def, puisque luñ ko gën a def lii nit ñi gën koo topp. Kon koy wax dëgg Yàlla, ban njariñ la leen amal?
Sëñ bi, waxoon naa ci trois ci na ngeen ma koy ñaan ci njëkk ak yow, élection yi biñ ko dàqee lan la la def ak d'accord nga ci wala d'accord ci en tant que citoyen?
Waaw, loolu moom man vraiment dama man su ma la waxee sama bopp rek, dama lay wax ne 2000, élection 2000 yi, Ablaye Wade laa voté le deuxième tour, ndax premier tour mi nga fekk États-Unis, waaye dama daal di gaaw takk samay bagage ñëw deuxième tour voté Ablaye Wade, ndax changement laa bëggoon ci réew mi, am ci yaakaar. 2012, 2007 Ablaye Wade laa woteelaat mu toogaat. Waaye 2012 bi mu ne day wut troisième mandat te yoon mayu ko ko, te ñu baree bari jàpp ne dafay bëgg a teg doom ji et cetera et cetera, dama ko ba pare nag wax maa waxoon waxeet baat boobu moom laa ko meree ba wax dëgg Yàlla Ibrahima Fall laa woteel 2012. Ba deuxième tour am, ñi àndoon ak Ibrahima Fall mu wax leen ne nañ woteel Macky Sall ndax mën fay jële Ablaye Wade, ba niñ woteelee Macky Sall et cetera. Kon pour wan la ne man am na wax yoo xam ne xeetu waxi maa waxoon waxeet, pour man xeeti yabaate la, xeeti beew la, xeeti te président loo am am dayo, loo rëy rëy, da ngaa war a xam ne doomu aadama nga. Nañ fàttaliku lettre bi sëriñ bi bindoon Samba Lawbe. Waaw, lii nga yore dafa jóge ci ay loxo, Yàlla teg ko ci say loxo, te ëllëg dana jóge ci say loxo dem ci yeneen loxo te doo ci mën dara. Buur, nguur, président de la République, pouvoir, loolu la war di bàyyi, loolu la war di bàyyi xel. Kon itam naan lii da ngeen ma koy ñaan ci njëkk ak teraangaat, loolu moom it même chose la, xeeti yabaate la. Waaw, xeeti yabaate la, xeeti beew la, xeeti wane ne lu ma neex laay def. Su ngeen loo moomul amul luñ la ciy ñaan. Waaw, loo moomul amul luñ la ciy ñaan. Wax dëgg Yàlla, président mooy ñaan, mooy dagaan. Waaw, ku bëgg a jiite Sénégalais yi da nga leen di respecté, da ngaa war a nekk kuy jaamu seeni soxla, kuy jaamu seeni xalaat, kuy jaamu seeni yitte. Yow yaa war a wàcce sa bopp di leen ñaan, di leen dagaan. Waaw, ndax suñ la joxul woon seeni baat doo toog fa nga nekk. Kon loolu rek laa ci am ci xalaat.
Sëñ bi, jërëjëf. Laaj bu mujj bi, ñu dellusiwaat ci li nu bokk rek muy yoonu murit.
Report bi itam yaakaar Waaw, report bi.
Waaw. Report bi, waaw.
Waaw, report bi moom ànduma ci. D'ailleurs bokk naa ci 28, muy 28 di arafi Touba yi nga xam ne signé nañ tey ji benn déclaration.
Ku mel ne sëñ Abdou Aziz Mbacké Madialis, surtout ma jiital sax sunu bàyyi sëñ Saliwum sëñ Mourtada, bokk na ci signataires yi. Docteur Khadim Lo, imam Masalikul Jinaan, ku mel ne sëriñ Sambousso Abdou, docteur Sambousso Abdourahmane, sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadood, docteur Khadim Bamba Diagne moom ma doon tudd léegi, ak ñeneen ak ñeneen, kilifa yi dëkk bi ñu bari. Dañoo jël rek benn chiffre bu symbolique muy Arafi Touba, ndax xam nañ ne xaju fi woon ñuy wut ay milliers de personnes ñuy signé benn déclaration, waaye nañ jël benn lim bu symbolique diggante démb ak tey rek ñu am lim boobu 28 muy Arafi Touba. Signé nañ benn déclaration boo xam ne lettre au président lañ ko tuddee, wax ci lu leer ci ne d'accorduñ ci report élection yi, ndax méngoowul ak constitution bi. Ndax fàttali nañ ne d'une part sëñ Sidi Mokhtar 2012 bi opposition bi nekkee di manifester place de l'Obélisque ne Abdoulaye Wade wërta am troisième mandat, dafa waxoon ne su Conseil constitutionnel dogalee nañ ci ñëpp tënku. Bi Conseil constitutionnel waxee ne Abdoulaye Wade mën naa nekk candidat, Macky Sall mii bokk na ci ñi njëkk a dem campagne. Moom mën naa ne moom moo njëkk a génn foofu dem campagne. Dëgg la, ku mel ne Moustapha Niass, Tanor, ñoom toogaat nañ fi presque ay fan wala une semaine soog a dem campagne. Ñu mel ne Ibrahima Fall, Cheikh Bamba Dièye, Idriss Seck, ñoom dañoo féeteerlu toog foofu. Ñu baree bari ci jamono jooju jàpp nañ ne li may Macky Sall mu mën a jiitu bokk na ci ndigalul sëñ Sidi Mokhtar jooju mu toppoon. Est-ce que da koo toppoon ngir da koo gëmoon wala da koo toppoon ngir stratégie, loolu xamuñ. Waaye lu mën a xew, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne li ko may daal mu mën a teel a dem campagne yi, jóge foofa dem campagne yi, moo ko may li mu am ba ni mu nekk président. Kon nag li sëñ Sidi Mokhtar waxoon booba valable na tey jii. Conseil constitutionnel wax na ne 20 candidats yi ñoo war a dem. Élection yi le 25 la war a doon février. Kon kay wax dëgg yàlla, li sëñ Sidi Mokhtar wax ne ginnaaw mooy institution bi nga xam ne su dogalee kenn dootu ci mën teg dara, nañ def li institution boobu dogal, muy 20 yi nañ dem élection. Li ci desit mooy président moo ñu waxoon ne 7 at laa war a def sama mandat bi ngeen ma falee 2012, danaa ko wàññi ba mu nekk 5 ans. Waaye mu mujj ne Conseil constitutionnel nee na mënumaa wàññi sama mandat. Ginnaaw mënumaa wàññi sama mandat, ginnaaw mandat moom kenn waru ko mën a yokk, kenn mënu ko war a wàññi. Kon nag fii ñu toll tey jii itam amul droit ci jéem a yokk mandaam ak artifice bu mu ko mën a jaare, cam langal bu ñu ko mën a jaare rek warta mën a nekk, ndax constitution bi da koo dàq. Kon ànduñ ci dàq élection yi, ndax itam sax nag Sénégal yi dañoo sonn ci wàllu économie, ci wàllu inflation bi, njëg yu cher yi, économie bi taxaw, nga xam ne wax dëgg yàlla ñiy liggéey ñëpp yëg nañ ne kenn mënu fee liggéey ba am dara fi mu ne, ndax économie bi dafa taxaw, ndax investisseurs yi ñëwuñ, Sénégal dafa nekk ci instabilité, ay trouble. Loolu day téye économie, économie bi doxut. Moo tax ñu war a dem ci élection ngir génn ci loolu gute googu. Prisonniers yi ñu téye, ñu baree bari ci ñoom jàppoon nañ ne lu mën a xew nañ muñ, waaye su élection yi le 25 jàllee, ku gagné élection yi di ñëw, ku gagné ñoom danañ génn. Kon loolu moo nekkoon di dundal seen xol. Waaye biñ ne dañuy dàq élection yi, seen àdduna yëpp dafa tukki, ndax dañuy xam ne dañuy desaat ci prison yi. Kon loolu lépp di ay jafe-jafe yoo xam ne wax dëgg yàlla waroon nañ ko mën a weesu, ñun ñëpp dem ci élection. Te ñu ngi ci am yaakaar ba tey, ndax Conseil constitutionnel war naa mën a rejeter loi bii ñu voté Assemblée nationale, ndax Assemblée nationale it ñu ci responsable lañ. Ëllëg si biir danañ ko layoo, nañ ko xam bu baax a baax. Jafe-jafe yi am ak trouble yi, nañ xam ne seen loxo génnu ci, nañ xam ne am nañ ci responsabilité ni ko ci président amee ëllëg si biir. Kon ñoom it nañ bàyyi xel seen responsabilité. Kon jàpp naa ne su ko Conseil constitutionnel invalidé wala Cour suprême, président war naa mën a dellu ginnaaw, ndax dellu ginnaaw du gàcce. Jéem a foncé ci dara mënta nekk nga dellu ca ginnaaw, loolu du gàcce. Dek yaakaar naa ne dellu ginnaaw, xoolaat nu ñuy tëggaate campagne bi, dem élection le 25 février, loolu mën naa nekk ba tey, te loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi, ñu dellu si laaj bu mujj bi nag bi nga xam ne ñu jeexale ko, mooy li nga doon wax, ñu protéger sëriñ bi ak aar Touba ak jéem a nekk ci beneen dynamique bu bokkut ak bii ñu nekk. Nga xam ne sëriñ bi tey ku mu neex nga ñëw, nu la neex nga ñëwee fa, nu la neex nga waxe fa, nu la neex ñu yëkkatee kàddu ba sëriñ bi sax daanaka da ngay mujj jaaxle fi mu toll ci mag protéger wuñ ko. Ñi nga wax ne ñooy ñëw ci sëriñ bi di ñëw, Amuñu directement ñoo am nañu leen ubbil ay porte. Beneen bi ci des, keneen ko am benn développement bëgg koo def fii ci Touba, santaas yi lay teg ak coono yi ngay jànku, da ngay mujj sax nga ne yow ndax est-ce que jar na ko. Te li ci mujj barki démb rek fii ci hôpital bi, am na benn borom alal xaalis boo xamante ni bu am pësteef wutoon fii pàkk ne dafay tabax lu mat 140 per néeg yoo xamante ni képp koo xamante ni da ngaa nekk ci hôpital bi mën nga fee ñëw loger te doo fay dara ba kër ngay dem. Mais kere bi ñuy teg xeer yi tuuti te mu fomm ci ay kii yu baree bari yoo xamante ni neexul wax sax, xanaa maa dër fi nii di wax rek, mais neexul wax te yu mel noonu. Est-ce que yooyu yëpp amuñu ay xalaat yu idée yu ci am yoo xam ku bëgg a investir ci dëkk bi fii ngay jaar, nii ngay jaare, waaye il faut nga jaar ci benn bunt, bunt boobu bu fàttee yëf yi dellu gannaaw?
Waaw, li ngay wax de moom am na ci yoo xam ne waxi biir la yoo xam ne sax neexut a fésal, waaye moom lu tiis a tiis la. Ndax li ma dégg ñu ne moom la maam Cheikh waxoon, maam Cheikh Ibrahima Fall, ne sëriñ bi ñag na yoonam wi, waaye nag lii ruur ñag bi ci biir lay juddoo, ci biir ñag bi. Malheureusement loolu léeg-léeg moo fi am, ndax yoonu murit yoon wu résiliente la. Ndax résilience dañ ko yàgg xam, lu àdduna masaa jafe-jafe, lu ay attaques yi noon masaa tartar, yoon wi dana résister. Moo tax naka jekk da doon développé ba nëgë ni, ndax capacité de résistance boobu, de résilience boobu. Yàgg nañoo am noon, yàgg nañoo am administration di ñu xeex, tubaab bi daan ñu xeex, ñi leen fi wuutu ñoom it noonu. Lu ne def nañ ko ngir néewal doole yoon, te yoon wi dëgër ba tey. Waaye nag li gën a dangereux ci yoon wi mooy ñi nekk ci biir yoon wi, rawatina nag ñi ci am cër te seen intérêt bopp suuxat kook toppatoo ko yittewoo ko moo leen gën a ñor que intérêt général yoon wi wala intérêt dëkk bi. Loolu mooy danger bi gën a mag ci kii, te loolu c'est une réalité. Am na ci malheureusement benn benn yoo xam ne te ñu néew lañ, ndax vraiment majorité bi ñi ci ëpp ci bokk yi, ci taalibe yi, ñëpp fuñ gis àdduna sax lu rafet wala lu baax, Touba lañ koy yéene mu am fi. Su dee xalaat la, su dee bis bu set nga dégg ñuy waxi xalaat pour Touba, ñuy waxi projet ngir waxi idée, lu mel ne lii nga wax ci hôpital bi, lu ko gën a am solo amut. Kon benn benn nag malheureusement yoo xam ne ñoo nekk moom taxaw temm ci lépp luñ gis lu fiy ñëw, ñu xool lañ cey amee ñoom wala seen intérêt bopp lam leen cey war a mën a may. Loolu nag mooy li gën a yées ci mbir yi, ndax loolu day tàyyelloo taalibe yi, suñ ko xamee da leen di yokkatloo. Te wax dëgg Yàlla, ku gis yoon wi ni muy doxee ak liñ mën a def, su yëpp jaaree ci yoon rek, gis nañ exemple Cheikh Mouhamadou Mountakha, projet bu rëy bi muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi, nangami milliards ci at yu néew mu teg xeer wi bañ ubbi ko, liggéey bi wéy, te kenn sax taxawul ne ko dërëm sàngam foo ko def. Ñëpp am nañ kóoluteef ci ne lañ ko laajoon lépp defal na leen, lañ ko joxoon lépp defal na leen ko ci. Kon loolu moo war a wéy. Confiance boobu bis bu dañee ba màbb, su màbbee dootuñ mën a mobiliser ti dara. Te loolu képp benn benn yiy def ay jalgati mën nañoo dem ba confiance boobu ñu néewal ko doole. Te loolu lu ko gën a rëy ci responsabilité, lu ko gën a garaaw amul ci bokk ci yoon yi di ko def. Kon nag war nañu gën a organiser wu, war nañu gën a organiser wu ba nga xamante ne dëkk bi mën a am mairie bu dëgër, ñu xam te xarañ yore ko, mën ko doxal, mën a xam nu ñuy doxalee administration mairie ak nu ñuy fexe ba ay investissement di ñëw ci dëkk bi, mu nekk intérêt général dëkk bi. Loolu yaakaar naa challenge la ci dëkk bi, fexe ba qualité administration municipale bi ñuy am gën a mën a améliorer wu. Ñu fexe ba te lu yomb la, ndax amul mairie bi am opportunité yi mairie Touba am, beneen mairie amu ko. Mairie boo xam ne am nga daayira yu lay baleel, am nga daayira yu mën a roose ay garab, am nga daayira yoo xam ne gratuitement guddi guddi àjjuma soo jaaree ci penc mi da ngay gis ay daayira laxasaayu ñooy setal foofu, dindi poussière bi, dindi saleté. Maire yi seen yoon nekku ci. Loolu soo mairie bu am ku la koy defal, te yeneen dëkk yi amul kenn ku koy def lu dul ay employés municipaux. Kon mairie bi wax dëgg Yàlla am nay opportunité yoo xam ne su ko saisiroon xarañ mën nañoo def lu baree baree bare bare. Leneen li ci des it mooy war nañoo fexe ba am ay kuréel yoo xam ne képp kuy indi ay projet ak i investissement ki def lu baax Touba, da nga ko jaar ci ñoom, muy ay boroomi xam-xam, ay nit ñu maandu, ñu jub, ñoo xam ne sëriñ bi dooleel leen, dëgëral leen, nga xam ne ku indeetal sëñ bi projet wala lu demee noonu sax da lay yebal ci ñoom, nga xam ne ñooy bras technique gu yoon wi ci côté boobu, mën a xool Ndax lu mel ne ndoxum Touba, ku ne xam ne yitte Cheikh Mouhamadou Mountakha la, ñu baree bari proposé nañ ko ay projets yu wuute yu jaxasoo. Loolu lépp nag suñ amee comité wala boo xam ne ñooy saytu loolu di ko càmbar, xool proposition yëpp, xool ba ca gën, wax ko sëñ bi, proposé ko ko, yu mel noonu moom la dëkk bi soxlawoo. Nga xam ne lu ñuy defati ci yu mel noonu rek day am fu muy jaar, ñu bari seq ko, ñu xarañ, am xam-xam, am responsabilité, set loxo, man koo saytu. Yaakaar naa xeetu organisation boobu moom lañ soxla. Leneen li ci desit mooy protocole bi. Protocole lu yoonu murit dañ ko war a gën a améliorer, mu bañ a nekk rek, ndax xilaafa institution la, institution religieuse la boo xam ne dañ ko war a gën a nos. Te jàpp naa ne idées yi ñuy wax nag du critique ci kenn, du dañuy jéem a sànni xeer kenn, waaye dama jàpp ne lu nekk suñ xel ci wala ñu xalaat ko ba jàpp ne mën naa gën a baaxal yëf yi, gën a nos yëf yi, gën koo organiser, nañ koy waxtaane. Suñ ko dee waxtaane, su yàggee dana dugg ci nopp yoo xam ne ñoom danañ ko mën a jëfe. Ndax léeg-léeg am na foo xam ne foo ci tollee wax rek ngay man, proposer ngay man, joxe xalaat ngay man, waaye nag loolu mën naa dem ba dugg ci nopp bi, lu mel ne seen jaar ci seen média yi wala jaar ci yeneen média, mën naa dugg ci nopp yoo xam ne ñoom danañ ne ah, lii kat xalaat bu baax la, nañ fexe ba mu jëmm, ba mu am jëmm. Kon wax ak génne xalaat, loolu njariñ loolu la am, waaye jubluwuñ ci critiquer kenn. Kon loolu jàpp naa ne protocole boobu suñu fexe woon ba sëñ bi, ñiy ñëw ci sëñ bi ñu koy segg, xam ñan la, xam fu ñu war a jaar. Am na ñoo xam ne soxlawuñoo agsi ci sëñ bi, am na fu ñu war a mën a jaar. Su dee wàllu aspect technique yi ñu jaar fa, su dee wàllu aspect ay fu ñu bëgg a visiter la wala lu ñu bëgg a gis la ñu jaar fa, ku ñu bëgg a waxal la. Am na daal protocole bu ñu waroon mën a tëral ba nga xam ne sëñ bi ki fa mënta ñàkk agsi rek moo fay agsi, te su fay agsi sëñ bi dana xam kii kan la, lu ko tax a jóg, mu ñu defal ko ci note ba xam su dee wax anglais wala français ku koy tontu, ñu xool am ku koy tontu. Ndax léeg-léeg délégation day ñëw sax, ñëw waxtaan ak sëñ bi, def chef délégation def discours ba pare, ku ànd ca délégation bi mooy traduire li sëñ bi wax, waaye sëñ bi mu amul ku koy traduire la wala lu demee. Xam nga loolu problème la. Waaw, xam nga délégation ñëw ñoo wax, daanaka ñoo tontu seen bopp, ndax la ñuy traduire sax xamoo ba xam réellement fidèle na ci li sëñ bi wax. Loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne yaakaar naa sur le plan protocolaire, sur le plan organisationnel, war nañ koo gën a togg, gën a xalaat ci wàllu communication mii itam. Ndax taalibe yi jafe-jafe su amee, sama maas gi rek ñooy wër di wax li ñu xalaat, li ñu yëg, te lépp jublu ci defar. Ni ma ko waxee encore une fois, amul kenn kuñ jubloo critiquer wala sànni la xeer wala becc ngeel la. Loolu nekkul sunu intention. Waaye dafa di ne wax léeg-léeg du mën a ñàkk, ndax sëñ bi lu ko war a aar, lu ko aar, lu ko gën a dëgëral, lu ko gën a dooleel, lu gën a leeralal taalibe yi mbir yi. Ndax taalibe yi bari ndeysaan dañuy jaaxle su yenn yi amee, ci événement yu amee dañuy jaaxle, dañuy xaar ku leen gindi, ku wax ak ñoom, ku leen leeral. Loolu yaakaar naa moom it war nañoo améliorer wàllu communication ak taalibe yi, communication ak nit ñi, ba yooyu yëpp daal aspect la yu ñu war a protocole bi, communication, wàllu aspect technique ci yoon wi, yooyu yëpp war nañ ko gën a améliorer incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci waxtaan wi ni mu tëddee. Dëgg-dëgg wax dëgg yàlla am nañ fierté xol lool, ndax yëg-yëg yi ak xam-xam bi ni muy génne ak li ngay wax yëpp dëgg la, donte fii naqar naa jàlle communication, mais li ngay wax yëg-yëg la ci sa biir, te it mënoo koo téyewaale noonu tamit, te it xam ko ba noppi téye ko pour ëllëg. Loolu jàpp naa responsabilité bu rëy la. Moo tax wax dëgg yàlla macha allah, xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo rek. Bu ko defee xam naa du yàggaat nga ñëw ci sa kii bi nga defoon ak yeneen xalaat yi nga amaat ci réew mi ak ci dëkk bi, surtout dëkk bi sax moom wax dëgg yàlla war nañ ko waxtaane bu baax a baax, communiquer. Loolu ñu ngi la ciy xaar incha allah rabbi soo ci jekkoo rek. Kon ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw ko jërëjëf sëñ Saliou, am nañ mbégte lool. Xëy na li nga may ma dellu si ci lu gaaw rek mooy am nañ benn li anglais yi wax think tank, muy groupe de réflexion boo xam ne bu yàggul lañ ko taxawal, ay mbokki taalibe seq ko, ñoo xam ne seen mébét ak seen yitte mooy ni réew mi doxe daal ñu fexe ba mu saf sàpp ak njàngalem Serigne Touba, orientation yeeg wàllu économie ak wàllu doxeenu réew meeg yoreenu réew meeg yooyu yëpp daal ñu mën cee sukkandiku ak sun diine, waaye sukkandiku ci sun njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem mag ñi. Moo tax bu yàggul rek ginnaaw élection yi ngi doon ñëw, ñu war a tànn njiitum réew, defoon nañ benn atelier bu yàggut bi ñu jógee màggalu Poroxaan boo xam ne Ay borom xam-xam yu bari participé nañ ci: docteur Khadim Bamba Diagne, docteur Massamba Gueye, docteur Djibi Diakhaté, docteur Sam Bousso, sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bari, ku mel ni imam Ahmed Dame Ndiaye, ndax dañ ko ubbi woon ci biti yoon wi sax. Doon waxtaanee nag maanaam suñ sukkandikoo ci suñ diine ak suñuy pas-pas, sukkandiku ci njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem mag ñi ak suñuy tradition, nan lañ mën a tëggee loo xam ne dana mën a ñaax ñiy voté ñu mën a xool ki ñu war a tànn kan la. Waaw, ndax war nañoo bàyyi rek tànn ci yaama neex, wala tànn ci sama mbokk la, ñoo bokk tariixa, wala ñoo bokk dëkk, wala jox na ma 10 000 francs, wala nangam nangam. Loolu dañoo war léegi xool ñi ñuy tànn, kan moo ci gën a méngoo ak suñuy pas-pasu diine, li suñu diine jàngale ci yorinum réew, ci leadership ak bonne gouvernance, loxo yu set, jaar-jaar bu baax, xam-xam, am programme bu dëgër bu amal njariñ réew mi, amal njariñ intérêt général réew mi, programme bu tëdd ci justice bu tëddee njaaxaanaay, état de droit. Yooyu yëpp ñu tënk ko, nga xam ne électeur bi day xool candidat yi, kan moo ci gën a jege lii, koo xam ne day conformé wu ci li ñu sun li gën a jege suñ diine, li ñu jàngal, li ñu sëñ Tuubaa jàngal. Maa ngi doon wax léegi lettre bi sëñ bi bindoon Samba Lawbe, wàllu jub, wàllu loxo yu set, luñ la dénk nga xam ne moomoo ko, alali réew mi soo ko yoree nga xam ne alali ñëpp la, du sa alal, nga bañ koo jaawaleeg sa alali bopp. Loolu lépp ci lañ waxtaanee ba tënk loo xam ne ñu ngi ko tudde benn viatique boo xam ne ab yóbbal lay doon pour électeurs yi. Demoon nañ boo koy waaj a publier, xew-xew yi am muy waxi report bi, waaye incha Allah saa yu élection yi leeree ci kañ lay am rek, danañ ko publier, nit ñi gis ko, électeurs yi xam ne itam suñuy voté ci, ndax responsabilité la vote. Maanaam sa carte wi liñ naan, xutba naa ci bu yàggut sax ci jumaa yi fële Géejawaay, liñ naan nit soo ko abalee jaasi wala nga may ko jaasi mu def ci aw ñaawteef, da ngay am responsabilité ci la mu jëf. Carte wi itam lool la. Carte wi itam soo ko jëlee jox ko koo xam ne ëllëg ak si biir da ci lor askan wi, ëllëg ak si biir da ci xotti xorma diine ji, kooku da ngay am responsabilité ci la nga def. Moo tax nag dañoo war a bàyyi xel. Dëgg la, nit mën naa juum, li ñu naan se tromper de bonne foi, mën ngaa juum tànn koo xam ne da laa tromper, da laa wax loo xam ne ëllëg si bi defu ko wala yu demee noonu. Waaye li am solo rek mooy nañ càmbar daal candidat yi, xam ki ci gën a jege ñun suñuy pas-pas, ki ci gën a jege suñ njàngaleem Serigne Touba, ki ci gën a jege tradition yu baax yi fi nekkoon, ki ci gën a jege daal mën a liggéeyal réew mi ci liggéey gi anam gu sell, ku ci am jikko yu baax, ku ci am programme yu baax. Loolu ñu bàyyi ko xel. Su ko defee suñ tànnee dana jàpp naa dana méngoog li Serigne Mountakha di ñaan. Ni ma ko waxee, moom amul candidat, waaye li muy ñaan mooy ki gën ci réew mi na ko Yàlla jox réew mi. Kon loolu mooy li am solo. Yaakaar naa suñ ko publier loolu dana leer ci ñu baree bari. Ñu ngi lay santaat bu baax a baax, sëñ Saliou, di la gërëm, di rafetlu liggéey bi nag, ndax ñi ngi koy topp, yàgg nañ ko topp, di ko rafetlu, di encourager lu mel nii, ndax initiative la yoo xam ne su gënee dox ci yoon wi, gën a dëgër, njariñul yoon wi lay doon, waaye njariñul réew mi lay doon. Te jàpp naa ne sponsor yeeg yu mel noonu, xalaat yu xóot lañ ci war a def. Maanaam média li muy joué ci rôle ak orientation réew ak influence dafa rëy rëy ba nga xam ne ñun dafa mel ni ci yoon dañ ko xaw a négligé, dañ ko xaw a néewal doole. Te yoon wi am nay boroomi alal, am nay boroomi pas-pas, am nay boroomi moyen. Jàpp naa ne war nañoo xool nu ñuy dooleele média yu mel ni seen média yi ci wàllu sponsoring, ci wàllu publicité ak ci wàllu yu mel noonu, ndax suñ leen dëgëralee, dëgëral suñu bopp la, dëgëral suñu bopp la, dëgëral yoon wi la. Te moyen de communication fi mu ne, gis nañ ñu baree bari ci noonu yoon wi, ñi ñuy wax salafiste yeeg wahhabite yeeg yu demee noonu, bari nañu moyen de communication. Xeex bu méttee métti la ñuy xeex ahlu tasawuf, di ko xeex yoonu murit surtout, di ŋàññi, di ñu wax lu ne. Loolu nag jot na sëkk ñi am alal am prise de conscience ci ne dañoo war a dooleel xeeti média yu mel nii seen yos yi, ngir ñu mën a def riposte bi ñu war a def, mën a joxe la bonne information, man di communiquer, man di feeñal njàngaleem Serigne Touba, man di feeñal xam-xam bi nekk ci yoon wi, man di feeñal yiw bi nekk ci yoon wi, di ko partager ak àdduna. Loolu yaakaar naa lu ñu war a bàyyi xel la. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fatma Mbacké, ñu dalaloon ko tey, am mbégte xol nag mu yaatu lool, ndax ci ñaari anam mooy li nga xam ne daf koy yëg te yéene ko yoon wi.
Loolu daf cee wax défendre ko te waxtu wu nekk mi ngi ci. Beneen bi ci des, xam-xamam ak lim nekk citoyen boo xamante nii nag dafa yëg ne dafa war a partager lépp lu am ci réew mi, da ko war a partager ak réew mi, wax ci xalaatam, wax ci gis-gisam ak yëg-yëgam. Li mu wax tamit loolu mooy li ci gën a yéeme: justice nanguwul kenn ñuy néewal doole ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn teg ko fenn. Loolu borom xam-xam noppi ci, jàpp naa ne mën nañ ko koo laaj ëllëg sax. Moo tax sëñ bi addu ci addu bu leer. Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla incha Allah suñu borom yàggal la fi lool. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte lool bi ñu jàkkaarloog yow. Kon ñu sant sunu ñi doon seetaan, di sant sunu technicien Seydina, di leen jox daje beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.